Baatu laa ilaaha illallah la ñëpp di wax, te ñun ñëpp benn lañ ci Yàlla. Kon tey ñoom bu ñu wootee ak kenn ku mën a woote ak ku mënti doon, man Maam Ndiaye dama lay fekk si. Journaliste yu mënul laaj, laaj leen, doo leen interview.
Mais tey ñu fekk la fi nga xamante ni moo di kër.
Laaj leen lu laaju nag.
Sa diggante moom.
Laaj leen laaju appel gars yi, laaj leen laaju appel. Non, du ma yàq ko, may laaj leen laaju appel.
Maam.
Waaw.
Laaj Maam, na nga wax waxi appel.
Maam, tey ñu fekk la kër Touba.
Ok.
Père, doo ñu may.
Li may wax xam naa ko. Du ma la may.
Wax na ko.
Waaw, tey ñu fekk la fi nga xamante ni moo di kër
Kenn jéemu fi. Kenn jéemu fi. Jéemuñu. Dañuy appel.
Maam, nuyu naa la.
Fay naa la bu baax a baax.
Maa yaa ngi ci jàmm. Maam, sa diggante Laayeen ñu gis xeeboo leen benn yoon, à chaque fois bu ñu xewlee da nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw dooleel leen.
Waa Laayeen yi dañoo baax rek, comme ni ma koy waxee, ñun ñëpp baatu laa ilaaha illallaah la ñuy wax, te Laayeen yi bu ñu wootee, murid yi woote, tijaan yi woote, lépp benn la. Moo tax ku woote rek ñun dañuy solidarité ñëw wuy si la ba mu neex.
Tey nga ñëw seet si Pape Seck Touba Couture.
Waaw.
Man sax tey laa doog xam ne murid la. Parce que li mu def ci Laayeen bi, wax dëgg Yàlla, yombul ko fa ko def. Tey geste yi mu def nii, te barki dem ñu gis bi nga màggalee coow li bari, mais taxul nit ñi ragal te ñu def lu baax daal, ñi ko bëgg ñu ngi koy def booba tey.
Waa, def lu baax rek moo am solo. Nee naa la lu jëm ci yonent beeg Yàlla sunu borom, kenn du ko def di am tànki ginnaaw. Man sax taxul ma xam ko bu baax, jabaram ji laa xam muy Ëmmëri, mu nekk nit ku baax, ñu bokkoon salon, mu nekk sama mag ju baax, nekk nit ku am personnalité, nit ku digne. Man nee naa la chaque jour guy gi rek su may àndal damay seet ñi may àndal, ñi nga xam ne réew mi dañ fee marqué seen empreinte, ci ñoom laay àndal, ndax nit ñu baax rek moo mat a àndal. Ndax tey moom ba appel bi jotee daf ma woo téléphone, yëgal ma sama kas rajo, mu def geste bu rafet, ñëw tamit wuy si ma. Moo tax ma nit mënuma lu dul ñëw delloo ko njukkal. Ah, moo ko rakkam ji, macha Allah. Waaw, ma taaw kii bi Pape Seck, macha Allah, aw bi buuru këram, ñoom ñëpp ñu nekk benn. Ma ñëw fekk leen seen toogaay bi mu yàññi loolu neex, ma fekk ci sama mag ji Mame Bassine Thiam séeri mbës, aw buuru këram, moom tamit ma kontaan bay bëgg a dee, ndax seen jotaay bi rafet na torop.
Mu mel ni baax rek am solo. Tey bi Pape Seck wootee gis nañ ci ku ci mel ni Sidi Diop mu ngi sa ginnaaw.
Billaay.
Tey ndaanaan yi nga xamante ni kenn du leen gis ci ay caaxaan. Mu mel ni baax rek am solo.
Baax rek moo am solo. Guy gi fii bu kenn sonal kenn, ñaw du mel ni lem. Fii ku baaxul kenn du ànd ak yow. Baax rek moo am solo. Barki Serigne Touba Mbacke, boo baaxee nit ñu baax ñee lay wuy si. Bu fekkee nag moom dangaa ne ci réew mi di wax qu'est-ce qui se passe ak c'est que c'est-à-dire, boo wootee kenn du la wuy si, ndax nit ñi kenn moomu leen, ginaaru kenn nenu leen. Baax rek a am solo, ndax bisam bi tey bi ma nee fii laa jëm, ñëpp a ma ne kooku këram macha Allah, képp kuy ndaanaan boo demee da nga ko fay fekk, way wi rafet. Kon lii dañ koy sante Yàlla, ndax ku sañoon am way wu rafetee nii.
Mais ni nga def tey ci balaa?
Nii laa def, ñoom ñoo woote te ñoom nee nañ balaa rek la ñu bëgg.
Mais oui, Siri, maam Siri nag, Siri daa mel ne la fan.
Sama waa ji moo way de, moo ne ni coow li coow li léegi mu leer. Coow li kañ lay leer nag? Coow li ci buntu bi
Siri attanul maam.
Kenn du moom. Déggal lool.
Maam, kontaan nañ.
Ndeysaan, maa ngi gën a kontaan.
Ñu dalal ko.
Waaw.
Les gars yi nice ah. Ah, da ngeen ko gaare quoi.
Mais maam, sañ nga de. Moytu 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 moytu. Ah.
Ndeysaan, loolu daa leer.
Mais maam, sa diggante ak soppe yi lan la, maam?
Ah, moo ma jaaxal de.
Maam Ndiaye ji.
Lii Yàlla la.
Xale bi di daw nii ndeysaan.
Kenn mënu ci dara, Yàllaa ko dogal.
Ba foo romb ngay dégg maam bi.
Kenn mënu ci dara.
Badu.
Billaay.
Maam, nga def Kazu Rajab tëj réew mi ñëpp.
Waaw, réew mi moom yëngu na à tout moment.
Tey nga ñëw nar ko dabali fii ci appel bi.
Waaw, xam nga suñu mbokk laayeen yi ñoo xewle. Te ñoom dañoo baax, macha Allah. Bu ñu xewlee rek réew mi day daal di yëngu à tout moment, ndax nee naa la ñun ñu ngi fépp. Ndax ñun ñëpp benn lañ. Ma ne ko ñun ñëpp benn lañ.
Tey nga def sa balaa.
Waaw, ma def sama balaa rek.
Dooleel leen.
Ñoom balaa la ñu woote kay, nee nañ ñu def balaa rek.
Très bien. Maam, xeeboo ko.
Non non.
Waaw, li nga sant rëy na.
Salaamaaleykum. Daa leer.
Maam, réew mi.
Yéen daal nee ngeen, yéen daal yéen xam nga la ngeen di bañ a gis. Rosi.
May leen ci mu yàlla pare.
Yéen journaliste yi, xam nga lan ngeen di bañ a lan ngeen kaay.
Ah.
Yéen mbana ak rosi ngeen di bañ a gis. Yéen daal nee ngeen lu xewle. Mbana, rosi, lépp yéen a gis.
Ah.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Da ngaa baax nag, da ngaa bëgg journaliste yi de.
Na waaye dina am sa mbokk journaliste. Li ngeen ma bindal lépp ci réew mi. Yéen a ñàkk jom te ñàkk ngor. Ngeen ñëw ma dalal leen.
Maam lu la koy wax lool. Bokku ci.
Ma dalal leen, ngeen yàq ko lu ne.
Lay dalal nga ñu. Lay dalal nga ñu.
Non, dafa am ñu ko def, waaye ñenn ñi nga xam ne ñoom xàmmee nga leen, duñ la bindal lu bon.
Ñu de duñ def loolu, wax dëgg Yàlla.
Yéen da ngeen a baax. Daa am ñoo xam ne duñu bind lu baax, mais yéen ay noppi garmi ngeen yor, yor ay bëti garmi. Te foo fekk journaliste buy bind lu baax, day am lu baax. Kenn mënu ci dara, waaye ñoom ñi nga gis ñuy bind lu baax, gisoo ne dañuy geree rek. Seeni fiir di maas.
Ak seen image di gërëm.
Lu waay wax moo ko def. Salaamaaleykum. Ça va nee
Ali.
Maam, sa xarit bàyyi nii guy gi. Sa xarit bàyyi nii guy gi.
Mais képp koo nga nag, mais ni nga def, ni nga def. Très bien, kaay leen, ñëw leen. Kaay dugg toog ba pare. Kaay dugg. Kaay, kaay, kaay dugg.
Ay, ma ñëw, ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw.
Fi may jaar dafa bari, yow comprendre
Man ñëwal.
Laa nekk te xaadir meseen man Njaay ñëw na.
Jàmbaari sëñ Fallu di ñëw. War naa wax.
Boy,
Star bi Mame Ndiaye Savon.
Non, c'est bon, la partenaire woo. Xam nga rek bu après boo coupé noonu rek ak affaire bi. Billaahi, mais booy li ma wax booy garaaw na de booy.
Léegi nag su toogee day dellu, su toogee day dellu. Mame Ndiaye jëlee ko fii. Princesse à la princesse de la princesse en l'air. Mame Ndiaye Savon bu paree